Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 19 ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 2 fan ci weeru mai ci atum 2001. 19 bokkul ci lim yu fàttee, lim bu rafet la. Manees na cee wote wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ci dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, li ñu ciy tere tere waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci yaay Aysa, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, su ma xamoon gën guddi mooy Laylatul Qadr, ak lan laa cay wax? Yonent bi tontu ko ne ko: waxal ñaan gii: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 30 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 31 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 31 simili, timis 19 waxtu wu tegal 25 simili, gee 20 waxtu wu tegal 36 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 46 simili, di so 19 waxtu wu tegal 21 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 23 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu wu tegal 25 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.